Jërëjëf mbokk yi, Allô Sénégal, dañuy wax ni alhamdulilahi rabbil alamin, daal di dellusiwaat rek ak ki nga soxna si naan soxna Ndeye Diatta, di koo xam ni di borom Casamance, borom Joal Fadiouth, di koo xam ni dañ koy faral di dàkkantele naan ko borom jalang yi. Dañuy wax it ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Gis ngeen fan yi li xew bi njëkk moom mooy Njaay bi nga xam ni moo nekkoon télévision Futurs Médias, moom la ñu perte barki dem moo Njaay mu tëddoon tëddaay bu yàgg boo xam ni tey wuy ji na suñ borom. Ñu ngi ko denc fii nga xam ni moom mooy xabru Seydina Limaamu Laay, jàkkaarloog xabru bi. Alors ñu ngi koy jaale waa réew mi yëpp, di ko jaale waa TFM, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na xippee ji àdduna. Alors soxna yi si sax bokkoon na ci ñu xamoon Njaay, moom it xaritam la woon. Wax dëgg Yàlla, su jëlee kàddu dina ko jaale waa réew mi, mais suñu baatu Allô Sénégal yëpp ñu ngi koy jaale waa réew mi. Bi ci topp nag moom mooy fas yéene li tax ñu seet si ndaw si mooy wax dëgg Yàlla yu mel ni su xewee ci réew mi day baax ñu koy déglu moom, ndax nag li njëkk moom mooy li xew barki démb ca fële ca Pikine. Alors ñu ne waat déetawaay mu ñu xëy yeewu ci barab bu tedd bi ñu naan Tiwaawan, 11 xale dee nañu. Beneen bi ci topp moom mooy léegi la information bi wàcc nii ci réew mi ci Ziguinchor, tere bàyyi sa rakk moom génn guddi, nga bàyyi ba sa mag tëdd, parce que lim la wax naq dina la nga sotti ko ndox mu tàng mu dee. Beneen bi ci topp moom mooy xaru barki démb asu ndaw soo xam ni macha Allah mel na na mu war a mel, mais dafa xaru jugee étage rek daanu. Alors lii ni mel, est-ce que defin la wala tayeef la wala dafa am lu ñu dugg nit ñi wala nag maa tey def la? Alors soxna si, looloo tax ñu seet si ko tey. Beneen bi ci topp moom mooy wax dëgg Yàlla ampleur bi nit ñaa ngi koy dund, muy li war a xew suba incha Allahu rabbi, te suñu déew mi réew mi kenn ci koo xam ni moom mooy leaderu équipe bi muy Sadio Mané, muy Real Madrid ak Liverpool ñu war a finalu suba Ligue des Champions. Daje woon nañu, Real toroxal ñu, Liverpool dóor ko 3 yu amul fenn. Suba la ñu war a dajewaat. Waaye daal wax dëgg Yàlla li tax ñu seet si soxna Ndeye mooy dañ lay bàyyi nga nuyoog ñu lay seetaan. Alors ñu fas yéene waxtaan lii nga xam ni moo dal suñu kaw fan yi.
Waaw, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ñuy ziar kilifa diine, kilifa aada, di ñaanal suñu mag yu tedd yi. Ñi ci kaso bi, suñu borom génne leen ci jàmm ak salaam. Caabi féete leen ginnaaw. Ñi nga xam te ñoo tëdd ci hôpitaux yi, suñu borom fëgg seen bopp bañ mun a waat delluwaat seen activité. Ñuy ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Balla, di la wax ni yàgg fi lool te ànd ak wér. Sa dund gi am na njëriñ. Ndax fu ñu jàqee rek nga gindiwaat ñu. Ne nii moom Sénégal dafa xaw a tënku. Waaye Mbàkke dundal wéral. Di ziar sama sëriñ, ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool te wér. Ñuy wax ba tey inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ci ñi ñu ñàkk fan yi. Mu nekk naqar ak tiis.
Ci Njaay surtout, avant ñu ñëw ci sax yi nga xam ni mun nañ jàpp nañ tayef wala am na la, mais ci Njaay mi nga xam ni sa xarit la woon. Bi nekkoon télévision Futurs Médias.
Mu nekkoon ku baax, macha Allah, ku oyofoon. Njaay. Ñu koy jaale ñëpp nag. Di ko jaale waa TFM, di ko jaale dërëm. Xaritam la woon. Waaw, ñu ngi ñaan ci barke maam Limaamu, Yàlla na ko Limaamu ràmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, Yàlla xaaral ko àjjana firdaws.
Ci wetam lañ ko
Ndax defoon naa vidéo di leen wax ne ñiy yëngatu ci internet bi ak ñiy yëngatu ci télé ak ñiy yëngatu ci théâtre nañu moytu.
ci wàllu
Waaye nag Sénégal moom il faut mu dara dal ko ba mu daanu. Mu doog a xam ne lii lañ doon wax. Di avertir, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu daal, parce que fi mu ne nii moom xol yi neexut.
Baax na, xol yi neexul, mais bala ñuy ñëw ci yeneen dese Njaay mi nga xam ne yaa ngi koy jaay la waa réew mi, di ñaan Yàlla njabootam Yàlla teg leen loxo. Mais bi ñuy njëkk a ñëw moom mooy ginnaaw bi nga tuddee léegi sëñ bi, dañ ko fàtte ci biir nuyoo ko, muy sëñ Mountakha. Actuellement mi ngi Dakar. Ñëwam bi monde bi ñëpp gis nañu ko tey ci yenn télévision yi mag yi partout dans le monde. Nan nga gisee tey arrivé am ak par rapport ak réew mi tey fan fu mu toll nii?
Waaw, macha Allah. Arrivé moom defe naa mu ngi fi bëgg a yàgg de. Waaye génnam bi mu génn tey julli juma. Ah, sëñ Muntaxa kenn nattablewul mooy Serigne Touba. Te moom mooy borom Ndakaaru. Waaw.
Am na lu tax.
Am na lu tax. Ndaxte Ndakaaru nag ku ne xam na ne guddi yi ñu toll lëndëm na. Te Mbàkke Balla ay sa comme moom moo war a sauver jaam yi. Kenn nattablewul ni Serigne Touba amul morom. Waaw, génnam bi mu génn ñëw Ndakaaru, xel war naa mën a dal tey. Waaye ci kaw nag na jullitu Yàlla yi moytu. Waaw, ndax loo gis am na lu ko waral, te lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole.
D'accord, léegi dañuy ñëw ci ñetti façon rey yi nga xam ne am na. Bi njëkk moom mooy bi njëkk xew Pikine laa bëgg ñu ñëw ci, soog a ñëw bi xew Tiwaawan, parce que am na loo ci war a joxe ca Linguère ca daaw mu def un an. Mais bi njëkk a ñëw mooy bi njëkk xew Pikine.
Parce que bi ñuy xool ci biir image yi, ki ko def, est-ce que reykatu nit la wala du reykatu nit? Benn, parce que coow li bari na. Ñaareel bi, est-ce que jabaram moo ko wax na ko demal nga rey pour jox ma loo ma ngéntee? Est-ce que lim def lan la? Parce que mbir mi ni affaire bi demee doy na waar. Ñu ñëw ci.
Waaw, ëpp na tool kay. Ndax nag newoon nañ leen ni fii Serigne Cheikh Al Maktoum, sama sëriñ bu baax bi, yal na Yàlla yokk leeram. Dafa ne woon jamono ngi ñëw, Sénégal dina ko sang ki deret. Balaa ñu ko sang ki deret, nañ ko sang. Wàcce fi ay kaamil, ñaan Yàlla. Di wax naan na njaboot gune buy tëdd nay fat potu ndaalam. Ndax potu ndaal boo ko bàyyee ci biti wala mu dippandiku, jinne yi dañu kayaafi yi mag yi ma gis ci réew mi ñu dugg ci Ndakaaru dafa doy waar.
Laa ilaha illallah.
Ndax nu mu tudd sax xale bi faat Moom.
Xaasim. Xaasim.
Ki ne gay Xaasim moom boo ko ne jàkk xam ne amul daray rey kotu nit.
Ah.
Waaw.
Nga xool comportement am.
Xoolal comportement am. L'habit nag ne fait pas le moine, loolu la tubaab wax. Mais xoolal comportement am, nga xool Xaasim, nga déglu ay dëkkandoowam liñ la wax, dëkkuma ak moom de. Waaye nag xel du jariñ lu du xalaat. Te boo gisee dara rek dara tax. Ngelawaay nañu moytu.
Du neex a wax nag, déggin la laaj, waxin déggin la laaj.
Waxin déggin la laaj, ndax dee bi metti na. Ki ñu rey muy Fatou Kiné nekkoon jullit, nekkoon mbokku taalibe. Bokk ci tarixa Seexu Tijaan, Yàlla na ko Seex Ràmm foofu mu tëdd.
Wallaahi. Oh.
Mu nekk nag lu metti ci xol, ndax faat googu li ma gën a naqari sama àdduna loolu ci la bokk.
Oh, fa metti.
Du ma ko fàtte ba ilaa yow mi di.
37 coups la ñu wax. Nga tiim nit ki di ko jam.
Kooku du Xaasim.
Laa ilaaha illallaah.
Kooku du Xaasim. Ñuy wax ne nit ñi nañ def ndànk te tey. Te li dal Xaasim mun naa dal keneen. Ay répétition la. Mois de décembre bii Sénégal tënk nañ ko bu yàgg. Décembre, rawatina décembre 2022 bi, 2021 bi, li ci xew dafa bari. Boo nekkul borom baati, nekkul borom bopp, doo xam li war a xew. Dañuy dox di tëñëx tëñëx rek, làmp yi leer, ñu naan dëkk bi neex na, fekk dara neexu fi.
Fi ngay waxee mooy maanaam ci côté jinne yi am na lu ñu duggee nit ñi loo xam ni nit kaa ngi def parce que bëgg a ngénte man gis naa lu ne quoi. Nañ waxante dëgg, mais maanaam programme bi ñu wax nii mooy bëgg a ngénte ak lu mënti xew, quel que soit alpha, est-ce que jar na 37 coups nga jam nit ki ngir bëgg jot ci moom dara pour mën a dem régler sa problème? Parce que am na ñu ne dernier audio bi mu envoyé mais jabar ji sax ñi ngi joxe information que mi ngi naan ko ça y est, li ma doon régler réglé naa ko. Est-ce que kooku kon en personne doomu aadama bi la ci fi ngay waxee noonu?
Waaw, waaye li dëkkandoo bi wax nee na soxnay Xaasim ci boppam moo daan liggéey di jàppale borom këram, booba daa ñàkkoon liggéeyam. Kooku soxnaam dina wëlbatiku bousculer ko ba muy dem di rey jigéen pour teral jigéen. Yàlla du ko nangu.
Laa ilaha illallah.
Yàlla du nangu loolu. Loolu man gëwma loolu. Même bu dee falu doon président wala ministre mbaa député, jarul ngay faat nit, bakkan dafa foor de, ndax bëgg a def ngénte dong.
Parce que for nañ ci wooyu béykat tey sax ji nga xam ni lañ ko doon atte fële ca tribunal bu Guédiawaye, information yi muy joxe mooy li nga wax ka ni maa ngi baalu ak famille bi nga xam ne ñoom laa rey seen doom, maa ngi baalu ak suma famille, man lii ma def xaw ma lan moo ma ko defloo.
Waaw, moom dafa am lu ko dugg, du woon moom.
Laa ilaha illallah.
May ñaan ñëpp nañ ma dégloo xel te bañ maa dégloo xol. Dafa am lu ko dugg, du moom. Te nee naa la li ko dugg mun naa dugg keneen ku dul moom, mun naa dugg keneen ku dul moom.
Parce que dañ la daan dégg nga naan yenn nii tayeef la, wala est-ce que nekkul ñu ne bakkanam la jiital rek pour bëgg a teral wala wan jabaram loo xam ne mënu ko, mu dem def lim dugg ci lim dugg?
Déedéet, ndax boo déggee li ñu expliqué scène bi ni mu demee, bi mu ko rayee ba pare si la doog a revenir xam ni moom kat li mu def ñaaw na. Mais bi mu koy rey boobu nekkul woon Xaasim de.
Laa ilaha illallah.
Moom nekkul woon moom de, ndax dara jaru ko fi nag. Dootoo gisati sa yaay, doo gisati sa doom ji jaroon ngay tës tësi, doo gisati sa soxna. Liberté dara dàq ko, liberté dara dàq.
Waxin daal déggin la laaj.
Waaw, waxin déggin la.
Mais métti na li dal ci famille bi nga xam ne
Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ. Metti na de, comme doon yow di yow nga yuuxu ba àdduna yëpp dégg la.
Oh.
Dafa metti.
Ci ko xam ne amoon na avenir.
Am avenir, am yaakaar, yaayam am ci moom yaakaar, waxuma la dara, waaye yaayam ji jooy mi metti na. Yal na ko Yàlla may xolu muñ.
D'accord, amiin yaa rabbal alamin. Waxi nag dégg na laaj, c'est-à-dire bu ngeen déggee vidéo bi di ngeen xam ci ban terme lay waxee, ci ban level lay waxee. Donc fii nag Sénégal la, da ngay waxee fii, nit ñi gisee fii. Ci beneen bi ñuy ñëw moom mooy ñu teg ci 3 fan li xew Tiwaawan xew fa. Naam, Yàlla mooy dogal. Ci biir hôpital bi 11 xale lañ fa tëj. Am na ñu naan nag ñu ne ñu comprendreul pour nga ko wax leen ñu mën a comprendre seen yaay lu tax nekkuñu fa woon, li tax seen yaay nekkuñu fa woon. Ñaareel bi, bi mu xewee Linguère, am nga noonu ñu ko waxee woon sànq ci suuf, un an lañ ci def mu xewaat fii nga xam ni moom mooy Tiwaawan. Te bi ñu xëyee la lendemain ci lañ wàcce ki nga xam ni moom mooy ministre bi yoroon affaire bi ci wàllu santé, muy Abdoulaye Diouf Sarr. Mais mbir mi ci lan ngeen mën a wax li nga xam ne tamit xewaat na Tiwaawan?
Waaw, bu dekkee sàggantale yi mu ngi bëgg a bari de. Ndax la répétition est pédagogique. Waaw, ndax Linguère un an quatre bébés noonu, ñoom tam ñu ne lakk moo fa am, incendie moo leen brûlé. Waaw, ku ne xam na ni crèche dafa am nu mu dëppoo. Dañoo am heure nàmp. Bu ñuy nàmp la seen yaay di ñëw, ñu jox leen ween, après ñu delluwaat ci kër ga.
Ah, kon ñi neen seen yaay waruñu fa woon ne xamuñu woon, comprendre wuñ quoi, xamuñu.
Waaw, dañoo xamul, ndax xale bu nekkee dafa juddu nekk prématuré, faa mu dem crèche. Wala mu ñëw indi maladie respiratoire. Kooku dañ koy traité. Maa mu indi maladie cardiaque, il faut mu toog ci crèche ba ba ñu kii ko ba pare. Donc yaay yi dañuy dem di va et vient, di dem ko ñëw, ku nekk sa heure nàmpal bu jotee da nga ñëw nàmpal sa doom.
Dëgg la.
Demaat pour affection bi ak chaleur humain bi bañ a deñ ci doom yi. Waaw, mais nag 11, 11, Linguère ñeenti xale, mu ngi bëgg a ëpp de.
Muy 15.
Waaw.
Laa ilaaha.
15 lim bi. Bu nekkee un an bu ne ñun mu demee noonu. Astafurlah, yal nañu Yàlla dolli sutura. Waaw, gouvernement bi nañ teggi seen loxo te jéem a xam bu baax li ñuy def. Diop Sarr ba mu waree wàcc du tay di ba mooy, mais nag wàcce bi du loolu.
Déedéet.
Waaw.
Mbir Yëfa.
Loolu du wàcce bi. Waaw, sëb la la ko bënn ngi ci biir. Nañu góorgóorlu te jéem a sauver population bi, ndax li ñuy dalandoo ñun, li ñuy dalandoo dafa bari trop.
D'accord, mais bi ñuy waxtaanee passé ci wàllu côté santé, pour tënk rek, matul une semaine ki li xewoon Louga xew fa, tey encore lii amaat nii ci côté wàllu ñi nga xam ne moom mooy sage-femme yeeg docteur yi.
Waaw, dëgg la.
Ci côté sàggante.
Côté sàggante, en plus ñi leen jiite tamit doy na waar daal, doy na waar torop. Te ni mu amee Linguère, amee ko Tiwaawoon.
Feneen a ngi xaar.
Feneen dina ñëwaat.
Maara day taali, laa ilaha
Nañ ci bàyyi xel, ndax fii ku fi wax ñu yóbbu la vaar. Lu fi waay wax di nga ko waxaat, dina ñëwaat.
Mais est-ce que laaju ñu jël matuwaay bi? Parce que tey liy xew rek ñu dàq Ablaye Diouf Sarr te ñu waroon ko def bu yàgg.
War nañu xoolaat suñu bopp te def ndëpp national nag. Ndëpp national dara weesu ko nag mooy li sëñ Muntaxa mi def, ñëw ñaanal ñu Yàlla dem ci guddi ba tey xasida Sëriñ Tuubaa yi di dal ci dëkk bi. Yal na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te nag rawaan yi seytaane yi dugg ci dëkk bi yëpp, Yàlla na leen suñu borom dàq, ñu génnaat dëkk bi. Mais xam naa ne génne leen fe du bari, ndax féticheurs yi ak ñiy xërëm dañoo bari ci dëkk bi.
Dëgg la, danañ ci ñëw parce que vraiment genre terme yi mel nii su amee am na lu tax. Parce que il faut ñu leen di déglu.
Boo gisee dara rek dara tax.
Am na lu xew.
Waaw, fii hasard amu fi. Boo gisee dara rek dara moo tax. Féticheurs yi dañoo bari ci réew mi. Ñii di laaj ay deret, ñii di laaj ay bakkan, ñii di laaj ay liir.
Laa ilaaha
Li xew Nigéria bu demee ba am Sénégal.
Laal nga góombo nag.
yaa Problème.
Laa ilaha illallah.
Problème am na. Problème bu rëy am na ci sunu Sénégal.
Li xew ci hôpital ba nañ ko gëstu.
Ah, dañ ko war a gëstu nag. Dañ ko war a gën a ndësal beeg nëpp nëppal bi tam mu ngi bëgg a ëpp loxo.
Yëfa.
Yàlla moo yor bakkan, mais yenn sàggan yi c'est trop.
D'accord, am na koo xam ni barki démb tamit ci gàttal la ñu soog a ñëw ci li nga xam ne mooy but bi daal di tëj émission bi. Wax dëgg Yàlla. Jugee na moom it ci étage daanu. Ma duggaat ba tey ci côté jinne yi wala li xew. Est-ce que lii mbaa jàmm la? Léegi nii information bi am na ku rey magam Ziguinchor léegi nii, même pas 30 minutes.
Dëgg la. En tout cas daal li xew, les quatre coins cardinaux la, l'est, l'ouest, le nord et le sud, fépp ay yëngatu.
La ilaha.
Yàlla nañu Yàlla def ak tawféex ak taysiir, Yàlla sàmm ñu, sàmm suñu njaboot.
Oh.
Sàmm mboolem jullit.
Wallahi.
Waaw, fi mu ne nii dañoo taxaw, ku amul kilifa rek da ngay sànku. Ñi nga xamante ne amuñu kilifa, amuñu ñaanu waajur, dañuy sànku. Yal nañu Yàlla musal ci loolu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, ndaw si taxaw ci kaw étage ba, troisième étage la taxaw.
Ndax lan?
Ndax lan, kenn xamul cause bi lan la, mais dama lay xamal ne la Fii ku fi jooy rek jigéen a la jooyloo. Na jigéen ñi di bàyyi seen moroomu jigéen ñi xel, ndax am na yoo xamante ni wujje jaru ko. Waaw, di torturer sa moroomu jigéen ba mu perdre mémoire di xaru, loolu tam jaru ko fi. Waaw, nañu bàyyi xel ci doomu aadama yi ñuy nekkal na, surtout góor ñi. Jeng lu bees neex ba mu des bàmmeel. Góor bàmmeel rek la ragal, waaye lépp day neex ci moom.
Mais tout sauf ça xaru. Fi ngay waxee.
Xaru moom tout sauf xaru.
Waaw.
Ndax boo déggee li Yàlla wax ci Alxuraan, nga dégg xam conséquences yi nekk ci xaru.
Baat bi sax safara.
Ah, man moom wax dëgg Yàlla dara jaralu ma may xaru de. Du benn góor nag ci àdduna mbaa problème bu tax may xaru, ndax problème bu ne am na fi te dañ koo lijjanti réglé ko.
Laa ilaaha, ak loo ko ñàkk mën a digérer, génnal nga wala nga julli ñaari rakk wala nga woor.
Barke Seydina Mohamed, suñ borom moo la sàkk te da la koy teggil. Ah, mais xaru bi moom doy na waa. Am na mën a Sénégal moom fi mu toll nii, fi mu toll nii Sénégal, ah. Borom xam-xam yi nañ jóg.
D'accord, bala ñu ñëw ci champion final bi am suba léegi, ci ak bagage yi nga xam ne yaa ngi ko yor pour dimbali nit ñi ci côté sarax yi, est-ce que laajul gouvernement bi am sarax bu mu war a def?
Ah, gouvernement bi nangul def sarax, du saraxe. Ba mu toogee ba léegi, boo bu bëggoon sarax dina sarax, xëy na li mu àndal la. Kooku moom man duma ci xuus, waaye moom xam na, ñun xam nañ.
Moom xam na.
Waaw.
Yéen xam ngeen. Ok.
Waaw, waaye dëkk bi dafa am lu mu làmboo. Waaw, ndax nag yii nii yëngatu yëngatu yii yëpp, bëgguñu ñu wooñu, bëgguñu ñu wax ñu dara, bëgguñu it ñu ñëw ci ñun. Ñun li ñu war ci réew mi ñu ngi koy def.
Mais li xew moment bi, buñ la woowoon mi nga dimbali leen.
Fi sunu doole toll, dinañ génnee sarax boobu. Mais am na sarax yoo xamante ne nag moom mii borom réew mi te yor kees bi, ah, moom nag moo war a tibb nag def ay sarax. Ñu ñaan Yàlla wàcce ay kaamil ni ko sëñ Muntaxa waxee woon, ñu defee waat ko noonu.
Dëgg la. Aywa, ñi ko xam nag ci côté
ay ñam daal di rey saraxe. Mais koo xamante ne nii moom, comme nit ñi léegi dañuy toog ci télé bi, nee nañ kenn du rey, bu kenn rey di saraxe, bakkan yi tuur dina bari torop.
Laa ilaha illallah.
Bakkan yi nar a wadd dina bari torop te déegi jeexagul de. Ah.
Laa ilaha Illallah.
jeexagul.
Ay.
Ñoom nag, ñoom ci seen biir kilifa gu mag dina bàyyi ko, du yàgg dara ci gouvernement bi.
Ci gouvernement bi.
Waaw, li ñu Yàlla won.
Laa ilaha.
Du yàgg dara.
Ah.
Waaw, du yàgg dara, dina fi bàyyi ko politicien bu mag. lañu Yàlla woon.
Laa ilaha illallah.
Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla àdduna noonu la rek.
Mais des fois léegi ñu ñëw ci li nga xam ni man kay foofu fa ca la ñuy yem, daal di ñëw ci li nga xam ni nag moom mooy wax nga ko léegi, nee nga am na sarax yoo xam ni xëy na yéen fa ngeen mën a yem, mais am na ci yoo xam ni ñoom ñoo ko mën a def ak par rapport ak ku nga xam ne ni fan yi dëkk bi yëngu na. Mais yéen nii, est-ce que du topp sa naf su bakkan yéen di def def yi?
Yéen def.
Tey ma am lii, est-ce que du topp sa naf su bakkan?
Ah waaw, am na yoo xamante ni tayef la. Waaw, mais am na yoo xamante ni dañ lay xabtal.
Ah, am na li nit di def nga ne ko jàkk xam ni lii xabtal la.
Waaw, am na yoo xamante ni dañ lay xabtal, dañuy dem ci sëriñ. Man nag day dara jaraluma, même bu dee ay milliards ñu jox ma doomu jàmbur ne ma naa ko xabtal, ndax xabtal baaxul, di xabtal nit ba muy rey.
Laa ilaha illallah.
Waaw, ñett yi doo nga fi nekk: jinne, soit jinne dugg la, mbaa ñu xabtal la, wala mu nekk sa naf su bakkan. Te nit ki buñ ko xabtalee danga koy xam, bu ko jinne duggee danga koy xam. Waaw, raykat nag moom amul couleur, waaye nag nit day am sixième sens, boo ko ne jàkk di nga xam ne kii am na lu mu métier woo muy rey.
D'accord, aywa.
Waaw.
Dëgg la. Aywa, mu nekk soxna Ndeye Diatta vraiment, waaye nag koo xam ne la it Yàlla da ko dénk ay bagage, muy nit koo xam ni day yëngu lu jëm ci wàllum maanaam gis koo xam ne Yàlla da koy téye wala am lu ko Yàlla di woon. Lii muy wax du moom, lu ko Yàlla woon la rek. Ak tamit doomi réew mi la, yaay la, rakk la, bàjjan la, bu ñuy xool sax yaay la ci Kiné Gueye mi nga xam ne tey ma nga ca àjjana. Alors tey moo waral nag mu waxee fii fi muy waxee ci côté xaasim mooy que ni xëy na nit mën na rey ci naf su bakkanam, nit mën naa rey it ci loo xam ni xabtal la ci moom, pour nit ñi ngeen xam dégg-déggin fa muy waxee fan la. Alors ci côté li nga xam ni moom mooy accident yi la ñuy ñëw, gàllaaj yoo xam ni parce que fan yi bari na, surtout ci yoonu Kaolack bi, maara day taali côté Tamba bi, fan yee passé rek am na ñoo xam ni plus de quatre personnes. Mais nee nga nañ bàyyi di def tukki famille, lu tax ngeen koy faral di tere?
Waaw, parce que xam nga nawet bi buy ñëw, surtout yoonu Kaolack bi, nawet bi mbaal yi day bari torop. Loolu moom lu ñu baaxoo gis la ci réew mi. Waaw, Mbaal yi day bari, ku ci sàggan doo léemu, doo génne ay sarax, amuloo gàllaaj, doo ci mucc. Waaw, ku ne xam ne yoonu Kaolack bi bu nawet bi di jub si, ndox bu xësee ba ne toq rek. Waaw, suñuy maam nag dafa am luñ baaxoo, te nag Afrique a ses réalités. Nañu góorgóorlu, junj la, junj nag doy na borom xel. Waaw, dafa am ñoo xamante ni suñu borom may na leen loo xamante ni mayu la ko yow, ñu di la gis te doo leen gis. Waaw, ñooñu nag day am benn moment boo xamante ni ñoom at mu ne rek da am na luñ ciy baaxoo. Suñu mbokki saltige yi, suñuy maam dañ ciy wax lu leer, lu doy waar. Ñoom chaque jour ñu woo ci gouvernement bi ci sarax yi ñu war a génne ci dëkk bi te duñ ko def. Waaw.
D'accord.
Fépp lañ war a génne sarax bi.
Mais ci côté pexe yi dafa mel ni nee nga it am na ci loo xam ne yéen Yàlla dénkoon na leen ko mu yàggoon lool ci say jamono seeni maam. Ci côté wàllu accident. Loo xam ni su ko nit takkee mun naa wute mbir mi. Wala oto ba du mës a këpp ci kër ak àddina.
Waaw, incha Allahu rabbi, muy gàllaaj yi ñuy defal. Waaw, mbirum accident yeeg ndog-ndogu yoon ak mort subite, parce que malaise itam dafa bare. Nit jékki-jékki rek, jékki-jékki rek daanu. Lan moo ko daal? Ñu ne malaise, mu pare ca. Loolu yëpp seytaane yi.
Laa ilaha illallah.
Loolu yëpp dafa am lu ko waral daal. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom. Gàllaaj yi nañ daw wut si ko. Ah, defar nañ tam ay tul. Tul yi moom fan yi moom nit ñi ray bi bi mu baree, rang bi dafa metti, ku ne ñëw nga jël si.
Ah ok, à part affaire gàllaaju accident yi, dafa am ay tul yoo xam ne yaa ngi ko liggéey léegi.
Am na ay tul yoo xamante ne liggéey nañ ko. Am na yoo xamante ne nag dañ koy lekk, togg ko ak laax. Mais boobu baaxul ndax feebar day dabee te buñ la waree opérer dina métti.
Laa ilaha illallah.
Waaw, waaye nag bu doon sama sagolo, tul bi dañ koy takk. Ñi nga xamante ne dañ ko bëgg mu nekk ndomba loxo bi ñuy takk si loxo bi am na. Am na boo xamante ne ci ndigg li lay nekk.
Ci ndigg nga koy takk.
Moo gën daal lekk bi ak naan bi. Ba Conseillé wu ma ko kenn.
Moo xam. Ok.
Waaw, waaye loolu yëpp am na muslaay, am na fi mu toll nii nag, comme dañoo am deuil national moo am ci réew mi.
Dëgg la, doo dugg ci yenn yi.
Xool Neexul, duñu dugg ci yenn détails yi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, dafa fekk ni li xew buñ ci waxul rek, dinañ ne ana ñi daan wax.
D'accord.
Te wax yi ñuy wax, waxuñu ko pour leen, pour gindi doomi aadama yi rek, gindi jaami Yàlla yi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, mais dañuy ñëw ci wàllu sarax yi, maanaam ci côté seet gi it. Parce que des fois it ci côté booy dimbali doomu aadama yi, mën nga leen seetal ba gis si ñoom loo xam ne waral genre safaan yi, wala si seen wàllu néegu sëy, wala seen wàllu doom, parce que ba ci wàllu taxawaay wàllu doom yi, am na si ñoo xam ne sax ay àpp nga leen di jox pour Yàlla dimbali leen, may leen ñu am njaboot.
Loolu moom mooy traitement yi. Bu nekkee rawaan la moo la jàpp, dañ koy répété waat rek. Dañ la wax ne rawaan la te lii lay laaj, ñu jëm ko puus mu may la jàmm. Nga am tuut tànk. Waaye it ci kaw it ay sarax.
Ci kaw sa, mais sarax yi am na lu ko jiitu, maanaam mooy seetu ndey, c'est-à-dire seetu ndey mooy adduna bi ñëpp dañu seede ni ginnaaw Yàlla ak ndimbalu Yàlla mi nga xam ne loo am lu waay ji am Yàlla la, comme ni nga koy waxee. Lépp loo ci wax ni réalité day doon lu muy dund wala mu gis ko, wala mu toog ay fan gis ko.
Macha Allah, loolu moom Yàlla mooy maye te Yàlla may nañu ko, moo tax duñ ko ndamoo nag. Waaye seet moom, lu ma ci wax doomu aadama, su ma nee ne tey jii ngay wàññeeku.
Laa ilaha illallah.
Dinañ teg 3 fan nga génn àdduna, takk ko téere. Kooku moom sunu borom may na ma ko. Du ma
Mais doo seetal nit di ko wax loolu, parce que am na ñoo xam ni.
Déedéet, mais nag lu mënul ñàkk day am.
Mukk ci àdduna. Mooy sarax.
Waaw, lu mënul ñàkk day am. Génne sarax, sarax mooy remplacer bakkan rek, ay remplacer bakkan. Sarax mooy remplacer dee. Suñu borom mun a yokk say fan, nga mun a am wér. Mais am na ñoo xamante ne nag dañ lay war ni carrément ne la ñii dañ fi bàyyee ko, jóge nañ fi. Waaw, ndax nit dina génn àdduna 40 fan di doog a tëdd.
Laa ilaha illallah.
Jéego yu mujj yi lay dox ci suuf.
Yàlla ñu Yàlla may gudd fan ñu ñëpp.
Amiin.
Ci barke alxuraan.
Jéego yu mujj yi lay dox. Kon nag ñi fi war a bàyyi ko te nga xamante nii suñu borom la, mort naturel la, ñu leen ñaanal Yàlla xaare leen àjjana, ndax kuy ku matal rek ñibbi. Waaye nag fi mu ne nii moom matal ay matal yoo xamante ne ay loxo ci dugg, ay loxo, ay doomi aadama yuy rey, ñu war cee jug, ñu ne duñ ci jug wax ci lu musta am ci réew mi di fi am. Ah, forêt mbaaw bii liñ fa rey ci ay nit, xam nga nu mu toll. Dëkk bi Sénégal fi mu ne nii moom dafa mel ni fourne boo teg rek de fépp lay boye. Nañ leen sàmm xale yi, surtout xale yu ndaw yi, seen sacrifice yi ñuy lijjanti di laaj ay deret. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Jërëjëf. Aywa, ci côté wàllu sport laay dugg ak yow, ñu tëj émission, parce que nee na tey wax dëgg Yàlla du dugg ci yeneen bagages yi, mais ñi ko xam xam nañ ko ci wàllum faj, wàllum seet ak wàllu li ngeen xam ni moom mooy sarax ak surtout. Mais lan mooy secret Ndeye avant ñëw ci wàllu sport, ci wàllu këyit? Lan mooy sa secret yow ci wàllu sarax? Parce que ñu bari jot nañu papier, ñii ay green card, ñii citizen États-Unis, France, Italie, Espagne, toj nga ko ci wàllu këyit te ñu bari jotuñ sax sa cangat.
Waaw, parce que loolu mooy mbirum jalang bi, vite fait bi. Nga génne say sarax, moom mu la waxee nga génnee, ñu def ko ni mu ko waxee. Samp la. Waaw, parce que nag doomu aadama dafa bari lënt-lënt. Te iñaanante bi dafa bari. Fekk iñaanante baa ngi ci réew mi, nit ñi duñu avancé.
Ah, nit tukki nga ne day du fi ñëw.
Ndax du fi tekkee de, du tekki dara. Man gis naa ko koo xamante nii mbokkam la, mu dem mu ne ko jaru ngay, rakk ji di jooy, mu ne ko jaru ngay jooy, moo ngi dem, waaye bu ñëwee loxoy kese la fi indi, du tekki dara.
La ilaha illallah.
Ah, man soxna Ndeye nee naa leen du ma waxantu ndax dama di taalibe Cheikh. Lu ma wax rek dund naa ko mbaa ma gis ko, waaw.
Ci société bi.
Si société bi. Société bi daal moom doy na waar daal.
Mais jale ngi daal mooy vite fait, maanaam ñooñee nga xam ne moo ak kayit bu mënti doon nag, moo xam nationalité, citizen wala wàllu permis surtout, parce que amee fa permis yombul.
Dëgg la, amee fa permis yombul. Waaw, permis yi nag moom ak football la yem rek, dafa mel ni alalu jinne, ndax nañuy utee foofu permis ak permis fii du benn.
Dëgg la.
Donc loo gis rek am na lu ko waral, ndax duñ toog fii nag wax dëgg Yàlla di ko expliquer nit ñi.
Dëgg la.
Li ñuy liggéey. Ku ko bëgg a xam daal, boo ñëwee ba ci soxna Ndeye, di nga ci am lu la leer nañ, mbaa nga woo ma téléphone.
Mais jale ngi daal mooy vite fait yi quoi.
Waaw, vite fait moom macha Allah, bien fait ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
D'accord.
Waaw.
Aywa.
Ñaan Yàlla defar lépp.
Aywa, d'accord. Léegi ci côté sport bi la ñuy ñëw nag, balaa ngay tëj émission bi nga ñaanal waa réew bi, ndax wax dëgg Yàlla li fi xew ni tey moo waral mënul xuus ci lu baree bari, mais lu bari waroon na ko waxtaane tey ci wàllu ubbeeku, wàllu wërsëg, mais ndax lii ñu tal fii, lii dal suñuy fan yi. Alors mooy ci wàllu sport bi, dañ la dégg fan yee passé nga ni jalang yi da nga ciy def ci wàllu loto ak wàllu Allo Sénégal, yaa ngi ciy waxtaan ak ñun, nga ni loto yi boo ma fayul 4000 euros du ma la jox ay chiffres, parce que chiffres yooyu mooy dafa mel ni mooy yi ñuy jouer pour gagner. Lu waral nga wax loolu?
Waaw, parce que dañ maa yàgg a nax. Waaw, yàgg naa ci dimbali ay doomu aadama ñu gañe.
Am ci lu ne.
Am ci lu ne wan la ginnaaw. Après yow yaay subir conséquences yi, ndax ku ne xam na ni jalang du bàyyi. Waaye def naa ñooñ moom dootuñu gañeete seen àdduna. Te buñ ma wooyee du ma leen jël, ndax milliard sax jaralatuma ko, ndax du ma ànd ak kuy wor.
Laa ilaha illallah. Mais ci wàllu loto yi daal.
Suñ borom am na lu ma ci may, waaw.
Jalang yi bu génnee sarax bi nit ki day gagné facilement.
Waaw, ñu jox la numéro yi. 4000 euros boo ma ko joxul.
Bul ma woo.
Bul ma woo, dañ sonal nit ñi, dañ lay sonal di la saraxu. Dimbali ñu, te ñun ay nit lañ, ay jullit lañ, ba nga dimbali leen seen affaire baax.
Te ay millions du caaxaan, dimbali ma ci ma gagné 800 millions wala 1 milliard, kooku waxi dof la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Di la joytu, duñ la may jàmm, duñ la may salaam. Seen affaire bu baaxee ñu mel ne ku la mësta xam. Foofu moom duma ci sax xuus.
Doo ci xuus, mais ku la woo fay la 4000 euros nga jox ko ak fu mënti ne moo xam.
Incha Allahu rabbi, ak loo ci mën a gañe nag, lijjantiwuma li ngay gañe.
Ah, sa yoon newu ci.
Déedéet.
D'accord, léegi dañuy ñëw ci daj dëpp gi muy suba incha Allahu rabbi. Doomi réew mi, kenn ci koo xam ne numéro 10 la fii, doon numéro 10 fëre muy Liverpool, muy Sadio Mané la ñaancoo. Mi ngi dëkk dëkk bi ñuy wax Bambali, ñëpp xam nañ ko. Tabax na fa juma, tabax fa lycée, na lu muy préparé Kolda. Alors kookee muy ñaancoo, muy Sadio Mané, mi ngi bokk ci équipe bi ñuy wax Liverpool, mais ñoom ñooy final suba. Temps yi passé waxoon nga ci révélation, parce que wàllu sport moom am na lu la ci Yàlla dénk ci joueurs yi bari signé nañ contrat ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ndax soxna Ndeye Diatta. Alors mais final bi dafa bëri coow suba, parce que lu tax mooy coowal Ballon d'Or bi. Ñii nee nañ Sadio Mané bu gagné bi moom lañ koy jox, mais est-ce que dafa mel ni nekkul ba léegi tubaab yi ak seen i pexe?
Waaw, macha Allah. Di wax rek final bi moom duñ ci xuus. Waaw, mais sañ nañu wax ñun li ñu bëgg. Waaw, waaye nag ku ne xam na ni tubaab dafa bari pexe. Waaw, doomi Bambali boobu. Di la wax ni macha Allah, na ñëpp ne tuf ci moom. Nañ ko ne jàkk te kenn bañ ko piis. Te xam ne fi mu bëgg a yegg dina ko yegg. Newoon naa la fi keroog, moom xëccewul ay Ballon d'Or.
Wallaahi.
Waaw, xëccewu ko.
Dëgg la.
Ndax final ban dëkk lañ ko waroon a footballé?
Ah, am na beneen dëkk bu ñu wax ne finalement ñu ne France.
Ah waaw, gis nga loolu de.
Am na.
Tubaab moom.
Am na luy xeeñ de.
Day damee te liy xeeñ man dara neexuma ci.
Te waaja.
Waaye duma ci wax.
Waaja na Real France la nekk.
Ah waaw, moo ngi noonu tabarkaal ko, ñoom préparé nañ seen fête ba pare. Yal nañu Yàlla defal jàmm.
Waaye de tout à tout moment leneen mun naa xew de.
Waaw, mais moom match boobu duma ci wax.
Ah, yow daal yaa ngi ci Ballon d'Or.
Man dama leen a tallu sax ndax li xew ci réew mi.
Dëgg la.
Ah, yitte doomi aadama yi, dëkk bi metti gi metti, lëndëm gi ci Ndakaaru gi, taluma leen de ndax ñoom am nañ seen milliard tëdd ci de.
Te dañoo bëri pexe.
Waaw.
Ndax Ballon d'Or bi nee nga ñu coow li bëri na, mais xamul leen tubaab yi ak seeni pexe.
Barki Seydina Mohamed.
La xewoon Gorée ba léegi ma nga fay xew.
Waaw, ba léegi, ba léegi.
Laa ilaha illallah. Jërëjëf. Aywa, mu nekkoon soxna Ndeye Diatta. Lan ngay ñaanal waa réew mi ak ban sarax ngay digal gouvernement bi, loo leen mën a dimbale ak képp kuy borom kër ci wàllu kaaraange?
Dëgg la, ñuy ñaanal waa réew mi jàmm, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér.
Amin yaa rabbal alamin, ak a baax.
Macha Allah, boo ko xoolee sell wi, leer gi nekk ci moom.
Reetaan gi seede Yàlla.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla def ak taw feex ak tay siir.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla tas ñu ci barke bu baax.
Amin, surtout amin yaa rabbal alamin.
Yàlla na ko Yàlla samp ci réew mi.
Adiw 3 milliards lañ ko jox tey.
Dundam gi am na solo.
Wallahi.
Lijjantiwul xaalis, Mbàkke Bàlla.
Wallahi ndeysaan.
Waaw, riis judduwaale la.
Wallahi.
Kenn du moom ci réew mi, moom day Sëriñ Touba. Boo ko gisee ndeysaan ci dox gi, ci yar wi, ci teggin wi. Ngalla tey ñoo xool ci moom.
Laa ilaaha illallaah, kontaan naa de.
Mënoon nañoo xool ci moom.
Wallahi ndeysaan.
Ndax moom kat bu ko neexee dox, bu ko neexoon doxale neneen.
Wallahi.
Waaye defu ko, mu ngi def tekk rek, defu dal. Waaw, ay waay, tey ñoo defu dal.
Te gis li xew nag.
Xam lépp, toog ne pat.
Oh.
Waaw, moom mu ñaanal jaamu Yàlla yi rek, suñu borom faxasal leen seeni bàkkaar te sëfe leen kese lay ñaan.
Mais am na loo fi waxoon ko rek, nga baal ma tuuti, am na lu xew de, parce que couleur yi góor jigéen ñi ba léegi ñu fi mel ni nag léegi kaamil yee leen mujjee.
Waaw.
Korog njool fuuti ngi ciy wax.
Waxoon naa leen ko, ñu ngi ma yow. Daara yi, alxuraan yi, internat yi, ku ci yóbbu sa doom internat muy góor rek na nga ko xool ndax dañ ciy dugal seen loxo.
Ilaha illallah.
Waaw, xale yu bari ñu ngi yàqoo ci biir internat yi, génn ne dañoo jàng alxuraan. Waaw, dañuy jàng, dañuy tari, mais am na ci ñoo xamante ne nii ñoom ñoo leen di financé de. Ma waxati nag ñu ne soxna Nday waxati na looloo xew ci réew. Man sama doom du dem internat, dina dem daara nag. Kokki gee boo fa yóbboo sa doom dina jàng. Metti na, tàngaay bi metti na, mais alxuraan, ah, lu sedd taxul nga mokkal ko de.
Mais est-ce que ay pexe mi Yàlla suñu borom mi wàccee alxuraan ka ca jéem dara, est-ce que du gis?
Waa, dina gis résultat, mais ci kaw gis résultat boobu suñuy doom yàqu. Waaw, daaray modernisé yi, ay internat yi, nañuy bàyyi xel ci xale yi waaye.
Jërëjëf. Waaw, parce que couleur yi ñu ngi koy commencé. Njool Fuuti mi nga xam ni mooy Tiwaawoon, duñ ko fenal, def na ci vidéo yi, yéen a ngi koy gis, ma ngay wane couleur ya. Parce que moom bi ñu ko indilee affaire bi, xale yee ko won.
ci kër diine yi, Dëgg la. Di ko yóbbu ci internat yi. Dégg ma ne bari na fii ñuy, na ma Yàlla baal, ñuy mbubboo sëriñu daara te duñ ko la ñuy diwoo, xeeñuñu ko.
Jërëjëf. Ban sarax ngay digal waa réew mi?
Waa, ñuy digal réew mi rek, ku mën na saraxe ndox mu baree bare ak galaas.
Mooy sase ndox yi.
Waaw.
Ok.
Nañ koy seddal ba mu sedd rek. Waaw, génnee glace teg ko sa digg ëtt wala sa buntu kër. Tey ñaanal Yàlla ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, gouvernement bi bu ñu munee génnee lekk gi.
Fruits
ceeb bi génn. Fruit bi di génn, ñu sarax jaamu Yàlla yi. Ndax déjà xiif bi bari na. Te nit bu xiifee dina def loo xamante ne du ko bëgg a def. Waaw.
Mais lan ngay ñaax agresseurs yi? Parce que gracier bi ñu waxoon mooy indi lii.
Agresseur Yàlla, xam nga xale bu tuxee yàmba ba boppam tourné.
Dajji magasin jàmbur yi, dëkk baa ngi toj.
Ah, lu mu bëgg a def da koy def, du ragal dara.
Serigne Babacar Sy.
Waaw, nañu ñaax xale yi tey xool xale yi.
Jërëjëf.
Ci toxum yàmbaaj yi ñu nekkee.
Jërëjëf. Aywa, mu nekkoon soxna Ndeye, wax dëgg Yàlla, fii ci nga xam ni moom mooy Parcelle, bëri na nag li muy nekk ci région yi. Mooy Joal wala fi ñu naan Casamance. Waaye nag actuellement mi ngi Dakar, mais Dakar bu nekk bu ñëwee fii mi ngi nekk kër yaayam Parcelles Assainies, amul garde corps. Ku fa ñëw fekk ko fa. Numéro bi mooy affiché ci bas d'écran bi. Yow mi nga xam ni yaa ngi ko doon seetaan, ah, bu fekkee ne lépp lu mu wax bokk na ci loo xam ne ci lu mu juum, ñu ngi koy jéggalu. Waaye gis-gisam rek la wax ak la mu xalaat. Yàlla na fi jàmm sax, Yàlla na fi jàmm sax. Lii fi am, Yàlla nag day reye, waaye doomu aadama day reye de. Jërë ngeen jëf.